40. Sunu gan Dame Mbodj, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi nuyu Barthélémy Ngom itam. Dame Mbodj, syndicaliste ci wàllum njàngale, bokk itam ci benn mbootaay bu fi juddoo woon weer yële, ñu naan ko Coalition Le Peuple. Waaye am na beneen mbootaay boo bokk yees, tudd Collectif Fokna, Collectif pour la libération des prisonniers politiques, mooy ñi ñu jàpp ci mbiru internet yi ñu doon def jëmale ci nguur geek ñoom seen, ñoom Cheikh Omar Diagne ak i Ousmane Diagne ak ñeneen. Démb def ngeen conférence de presse ngir wax ca. Waaye bala ñoo sori, Dame Mbodj, ca loola, li yees ci réew mi mooy démb conseil des ministres, Macky Sall, ginnaaw da ngeen ni ñi ne ci kaso bi te ngeen jàpp ni politique moo leen ci dugal, dañ leen war a génnee. Waaye am na ñoo xam ne politique da leen a gàllankoor ci seen i yëngu-yëngu, seen i àq ak seen i yelleef. Te Macky Sall démb ci conseil des ministres ne na ministre de la Justice def pexe mu mu mën ngir ñooña mën a delluwaat ci seen droit, mën a woteek mën a doon ay candidat. Ku ci mel ni Khalifa Sall ak Karim Wade, ci la xel yëpp dem. Noo ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf. D'abord ma nuyu Barthélémy Ngom, ndaxte gëj nañoo gisee. Maa ngi rafetlu li ñu bokk waxtaan wi. Loolu nga dugg, Babacar, am na solo parce que effectivement ci actualité bi la bokk. Dama jàpp ni tubaab dañu il n'est jamais trop tard pour bien faire, parce que ñooñu dañ leen a jaayoon doole. Bi élection Macky Sall bi ñëwee ci pouvoir bi, ki mu njëkk a song mooy Karim Wade, muy liste 25 personnes boo xam da cee bokkoon. Mu ni day leeral ñi nga xam ne ñoo jëloon alalu réew mi. Moom kese lañ ci tëj ci kaso bi, jaay ko doole, bunduxataal ko. Du ma ne def naag deful, mais gis nañ ni moom rek lañ ci singale woon. Lam ca jublu woon nag mooy écarter ko, ndaxte booba xam na ne Karim yor na xaalis te bàyyam mi ngi doog a génn ci nguur gi, am na doole. Kon nag lam ca bëggoon rek mooy politiquement mu écarter ko. Ba mu ca paree, mu song Khalifa Sall. Khalifa Sall it leen ko jiiñ, def na ko defu ko, ay nit a ngi fi ñu ànd ak moom def lu ko gën a garaaw fuuf te kenn woowu leen. Kon nag tey su demee moom président Macky Sall moom mu ni day fexe ba ñu ñëwaat ci course bi. Kon sénégalais lu ñu war a laaj mooy lu tax def ko woon avant 2019? Kon bu demee ba mënatu la doon candidat 2024, muy xooli pexe yoo xam ne ñooñu xëy na bu ñu nekkee candidat mën nañoo wàññi opposition bi, ndaxte coalition intercoalition Wàllu ak Yewwi bi moom tiital na Macky Sall. Kon nag bu ko defee, man damay wax ni baax na, parce que ñooñu dañoo am seeni droit.
Lu tax nga junj Yewwi ak Wàllu seen ànd boobu? Da ngaa yaakaar ni lii Macky Sall def pexe la ngir tasaare leen?
Waaw, moom ci xelam loolu la yaakaar ni xëy na mën na koo dimbali, parce que Macky Sall fi mu toll nii jaaxle na. Nu mu mën a def ba rëcc lay xool, nu mu mën a def ba rëcc ci opposition bi nga xam ne élection bu ñëw muy gën a am doole, ak nu leen diaboliser diaboliser, élection bu ñëw rek opposition bi di gën a am doole. Kon nag moom président de la République, nu mu leen wàññee seen doole lay xool, te loolu jàpp na moom ni bokk na ci xëy na li nga xam bu ko defee dana wàññi opposition bi. Man nag.
Am na ñu njortu ne décision bi, gannaaw xool na ba xam ne Ousmane Sonko am na doole, décision bi moom la gën a visé. Am ñu ñe sax moom mooy boo moytuwul bu lii anto mooy doon le grand perdant.
Loolu xam nga fii kenn xamul luy xew ëllëg, mais ku nekk da ngay analyser. Man de dama jàpp ni ci li ma gisee politique gu Sénégal ak local yi, réalité yi ci génn ak législative yi, Ousmane Sonko li ko arrangé mooy ñëpp nekk candidat, parce que la pluralité de candidature arrange le candidat de l'opposition le plus fort. Te mu neex mu naqari, boo ko waxee mu am ñu metti, mais man ragaluma ko ma mere. Le candidat de l'opposition le plus puissant actuellement, c'est Ousmane Sonko. Kon suñu defee émiettement des voix, maanaam ñu dem ci élection présidentielle en 2024.
Yow nag yaa ngi def li Macky Sall bëgg.
Mais maanaam Non, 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 dama lay wax, dama la tasaaroo googu ñu yaakaar ne dafa bon, looloo gën ci Ousmane Sonko.
Tàmbale ngeen tasaaroo, yaa ngi tasaare.
Moo gën ci
Boo tàmbalee jël kenn kay seppi ne moo jiitu ñeneen ñi, moom kay yëf yi tàmbale na.
Mais jiitu, xam nga fii kenn mu defuñu science fiction. Li ñuy def, sénégalais yeeg ñuy dégg, ku fi wax loo xam ne boo génnee nii daañu la li nga wax xeebu na. Dama ni opposition bi, le leader le plus puissant actuellement, il s'appelle Ousmane Sonko. Ku mer tamit, wax dëgg Yàlla nga jéggal ma, mais loolu la Yàlla dogal. Maintenant su ma sañoon muy man, su ma sañoon man, su ma sañoon muy man.
Khalifa Sall, Karim Wade bokkaguñ ci élection présidentielle.
Dama ni Karim Wade dafa am appareil boo xam ne moom bu ñëwee ñoom ñoo koy porter, muy le PDS. PDS, élection yii ñu génn, local yi, Wone na ni PDS néew na doole carrément sur l'ensemble du territoire. Bu dul woon nag intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu.
Kon yaa ngi ànd ak PDS ci intercoalition Yewwi Wallu woon na di leen xalab.
Non, Mais déggoo, man damay analyser. Xam nga Babacar, man xalabu ma kenn. Li may wax nii, man la engagé, man la engagé, mais dama bëgg wax ne daal ne la ci gàttal.
Problème yaa ngi Problème yi commencé na.
Ci gàttal, benn problème du Xoolal, élection présidentielle, même ci Yewwi Askan Wi, man li ma gëm mooy candidat yi daa war a bari. Xam nga lu ma gëm man? D'ailleurs loolu tax Yewwi Askan Wi, ils ont prévu dans leur charte que bu ñu demee 2024, ku bëgg a doon candidat am nga droit nekk candidat, ku nekk sampal sa ndënd. Bu candidat yi baree moo gën ci ñoom. Xamul tax bu candidat yi baree, amul benn sélection bu ci am à travers le parrainage. Ñoom man leen ñu xeex ba parrainage jóge fi, ba ku bëgg a doon candidat nekk candidat. Ousmane Sonko nekk candidat, Khalifa Sall nekk candidat, Karim Wade nekk candidat, Déthié Fall nekk candidat, Malick Gakou nekk candidat, xëy na man mii sax ma nekk candidat. Candidat wu Macky Sall, parce que Macky Sall mënta doon candidat, ab candidat am tam ñëw samp ndëndëm. Ak ki nga xam ne jàpp naa ne fan yii yëpp mi ngi lëmbee politique bi, mais jàpp naa ne malgré presse bi dañoo wax ne dafa divorcé ak président Macky Sall politiquement, mooy le divorce entre Mimi et ak Macky Sall. Te ma jàpp man ni divorce bi àggagul ci divorce, fay pour le moment ndaw si daa fay. Man li ma jàpp mooy ñooñu ñëpp bu nekkee candidat, dana permettre ñu dem ci élection bu xam dina metti au premier tour. Kenn du génn avec 50 % plus une voix au premier tour. Ñu dem deuxième tour, ci kàttanu Yàlla, candidat bi ëpp doole dans l'opposition remporter les élections. Loolu laa gëm ni moom mooy schéma bi nga xam si mooy dressé wu. Donc Macky Sall def loolu lu baax la.
Mais li nga wax léegi ne Sonko moo gën a am doole ci opposition bi, xëy na mën nañ ko nangu ci bu ñu seetloo la foule la bi nekk ci gannaaw, mais foule bi nekk ci gannaaw, c'est différent de l'électorat aussi.
Mais ñi doon wax waxi foule, ñu jóge ci élection boo xam ne locales yi, communes yi ëpp doole, ñoom opposition bi ñoo ko gagné à travers Yewwi Askan Wi ak ki nga xam ne mooy incarner le leadership. Ñu ñëw ci élection législative yi, pour la première fois parti au pouvoir perdre 43 députés yoo xam ni ci législature bi ñu génne moo ko yore woon.
Defaroo, yaa ngi yàq.
Non, mais man damay wax li ma xalaat.
Khalifa Sall mooy président conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko topp ci ginnaaw.
Dama ni
Yow nga ñëw toog fii di wax sa wax ji, yaa ngi la bëjë carte gi.
Yow mii yaay la bëjë carte gi. Xamal tax? Parce que man damay analyser, te li may analyser, képp ku dul dof xam ne li may wax xel mën na koo nangu. Man damaa jàpp ni aujourd'hui buñ di analyser politiquement, ku nekk da ngay wax li nga xalaat. Man sama xalaat laa wax. Nee naa nag man samay wax lébu ma ci, fayu ma ci bor, ragalu ma ko ma mere. Dama ni opposition bi tous réunis.
Xam naa ñàkkul na ngay jàng politique, waaye xam nga ni boo amee baat ak taxawaay bi nga am ci mbootaay gi, nii nga waxee ni dee su ko waxee.
Dama ni man.
Ci njàngum politique nga ne.
Aw ma Dama ni man politique ma.
Syndicat nga gën a miin.
Man Coalition citoyenne le peuple laa bokke woon Yewwi Askan Wi. Man bokkuma Yewwi Askan Wi en tant que Dame Mbodj qui a son parti. Man politique ma, mais am naa droit. Réew mi ma gis ne ñaari camp moo fi am. Réew mi pa ñiy paccoo réew mi ak ñi bëgg a tegaat réew mi ci yoon, joyanti ko. Ma taxaw gëm ni ñooñu am na fu ma daje ak ñoom pour bu ñu ko joyantee réew mi, ku ci nekk li ciy sa àq ak sa yelleef jox la ko, ngay liggéeykat, ngay politicien, ngay jaaykatu gerte, koo mën a doon. Alternative boobu man ci laa taxaw. Képp ku ci taxaw it, maag yow dañuy bokk xeex bi. Kon nag man li ma gëm mooy que ne aujourd'hui, mu neex mu naqari, opposition bi ñu tas voix yi moo gën ci ñoom. Li leen bëgg a gëmloo ni àndandoo leen yéen ñëpp opposition bi, ngeen am ñaari candidat wala ñett, loolu baaxul ci opposition bi. Opposition bi na voix yi tas, ñu dem premier tour, kenn du am majorité dès le premier tour. Deuxième tour ñu sotoo waa ji, comme moom yàq réew mi la fi nekkee. Bu ko defee ñu def une
Sot soto day bokk 2024, waa ji day bokk.
Bu ñuy wax waa ji mooy campam, parce que moom xamagul sax kan lay teg candidat. Bu ñuy wax camp, xam nga man je parle du régime du président Macky Sall, nga xam ne ñoom force dinañ am camp boo xam ne daañ samp seenum ndënd wala seeni ndënd, parce que Macky Sall mën na bañ a am benn candidat kese, mën naa am candidat yu bari, parce que camp bi it moom it déggoowuñ ba nangoo topp ci kenn.
Mbaa du dugg Ci biir opposition bi am foofu ay candidat.
Waaw, loolu lépp bu amee bënul. Gis nga, élection présidentielle, c'est un rendez-vous entre le peuple et une personne. C'est-à-dire que lu candidat yi bari moo gën ci opposition bi. Même loolu bënul. Maanaam man daal li may bañ mooy moom mi mënta bokk rek bokk.
Léegi nag Bu Macky xuusee jàll nag.
Moom daal mënta bokk.
Waaw, léegi loolu laa bëgg a laaj, su xuusee jàll nag?
Xuus jàll mënta nekk, parce que ñun ak moom 2011 ñoo nekkoon à la place de l'Obélisque. Les mêmes conditions moo amaat. Président Abdoulaye Wade à l'époque bëgg a forcer ne day nekk candidat, ñu taxaw di xeexe moom. Naam, mën nañ ni ma nekkoon na candidat, mais ca la ñu xeexe ba 14 nit dee à la place de l'Obélisque. Macky Sall da daan ñëw yenn saa yi sax, am na ci bis boo xam dafa indaale mer gàddoom ni moom day fanaan ci place de l'Obélisque, parce que Abdoulaye Wade mënta doon candidat en 2012. Loolu nag ñu doon def en 2011 ak moom ak ñun ñëpp société civile. Te man mii, ku mel ni man, kenn mësuma cee beddi ni ma yow léegi société civile nga bokk, loo tax ngay ñëw di ànd ak ñun ci xeex bi, alors que société civile ak politique ñëpp a ci am. Bu réew mi nekkee jafe-jafe, Ñëpp ay ànd taxawu réew mi. Kon nag Macky Sall moom lañ ko doon, lañ doon def, àndoon lañ àndoon ak moom di xeex Ablaye Wade, loolu nañuy ànd ñun tamit di ko xeex bu bëggee teg candidat en 2024.
Moom nee woon na Laye Wade bu forcé toog ci nguur gi bañ caa jógee, dañ koy dem ca palais ba, ubbi buntu yee, génnee ko. Di ngeen yegg ak moom foofa?
Fo dañuy egg ak moom fa raw foofu. Xam nga moom toujours day fàtte waxam jooju. Moom Macky Sall, ku fi wax ne dañuy dem déloger président Macky Sall su ne day nekk candidat, mu ne loolu tax ñu ko fi waxee, te moom moo na woon yoon wi. Moom moo ko wax fii en 2011 ni Abdoulaye Wade amul droit nekk candidat, su nekkee candidat yi dem dajji porte yi, génn ko ci palais bi. Moom it la même chose la ñuy def. Bu nee day nekk candidat, dañuy taxaw mobiliser le peuple sénégalais, parce que moomuñu réew mi, doon ko ci maamam, doon ko ci waajuram, ba war ñoo yegg fu nu Yàlla yeggul. Moom mënta doon candidat. L'article 27 est clair. Ñoom seen bopp bu ñu ciy wax dañ naan du mbirum droit, mbirum français la. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kooku aajowul aay, ñoo ko waxal seen bopp ci vidéo
Yoo. Mbiru droit la ba wala moo nekk nag mbiru français, mbiru droit la ba
Dama la ñoo ko waxal seen bopp, mais ñoom seen bopp am nay vidéo yoo xam ñu sës ci Macky Sall ñoo ko waxal seen bopp ne lii du mbirum droit.
Loolu tënkul Conseil constitutionnel nag.
Voilà, entre temps il y a eu révision constitutionnelle.
Waaw, loolu lañ lay wax, c'est-à-dire que Ablaye Wade loolu la defoon 2001.
Et la loi n'est pas rétroactive aussi.
Ablaye Wade loolu la defoon, ñun bañ koy xeex 2012. Ablaye Wade dafa falu 2000, soppi constitution bi pour mën a fexe defi pexe pour wax ni premier mandat bi bokku ci. Macky Sall li muy def nii ci Ablaye Wade la ko jànge, mais dañ koy fàttali ni ba ko Ablaye Wade defee, ñun ak moom a àndoon di ko xeex.
D'accord. Léegi li ma bëggoon wax, est-ce que yéen ñi fare ci kuje gi du ñu focaliser wu ci seen programme comme ça d'ici 2024, li ci des bareetul, ñu gën a expliquer nit ñi seen programme moo gën mbir mi bëgg a yem rek ci doo fi nekk candidat?
Non, programme yi, je crois que candidat ñi bëgg nekk candidat.
Non, dans le détail bari na ay Sénégalais yu maîtriser wul ko programme bi.
Waaw, moom laa lay wax.
Tàmbali ko léegi mooy.
Mais moo wax la benn affaire nag fii, boo ko waxee te tamit am ñu ko kii, mais Sénégalais yi voté wuñ ndax programme nangam la. Gis nga élection yi, Sénégalais les critères de choix yi, vote bi ñuy def dépendul ci yow ban programme nga am. Sénégalais yu bëri bu ñuy dugg ci urne bi, ki ñuy voteel xamuñu sax lan lay proposer, mais moom taxawaayam la ñuy xool ak yaakaar jon am ci moom, mais pas par rapport ak.
Xam nga ne loolu baaxul.
Non, néew ma la baax na, dama lay wax, dama ni man gis naa ci études yu bëri yuñ ci def. Sama voisin à l'université rek def na ci mémoire de maîtrise am. Critères yi Sénégalais yi di voté, te loolu da ngay wàcc ci terrain bi, c'est une étude scientifique, nga déglu Sénégalais yi, laaj leen, def sa échantillonnage. Sénégalais yi bu ñuy voté du ñu xam ndax éducation, njàng mi lii nga ci bëgg a def, économie lii nga ci bëgg a def, culture lii nga ci bëgg a def, lii nga bëgg a def ci lee ak lee. Déedéet, Sénégalais yi bu ñuy voté, ñoom dañuy xool candidat yi. Élection présidentielle, nit ki la ñuy voté maintenant par rapport ak Mais loolu néew ma la baax na.
Loolu musiba bi nag.
Mais dama ne la li may wax nii Li may wax nii, dama ne la man xam nga nekkuma fi di inventé loo xam ñi may dégg dañ may xeeb.
Mais moo leen arrangé yéen. Yéen ñi yëngu ci wàllu
Sénégalais yu ci bëri boo leen laajoon bi ngeen duggee ci urne bi, mais la koy woon xoolal.
Waaye loolu gënul.
Xoolal
Moo waral Sénégalais doon ab follikat, du doon falkat, follikat la.
Waaw, loolu tax na bii yoon ñu bëgg folli ba noppi fal. Maanaam élection législative yi nu génn ak locales yi dafa wone ni.
Yow bu fekkee Macky, non, waxtu ñu tënk parce que am na benn question boo xam ni boog moom moo tax sax ñu invité la woon bañ koy waxtaanee démb, mais dama bëgg a xam. Da
Non, man ma defoon ne sunu marche bi moo tax nga
Moom effectivement. Léegi dañuy daanele ci mbiru élection présidentielle yi pour mu leer, ñu xam sa position. Bu dee Macky nga ni warta bokk, warta farluwaat, kan moo gën ci réew mi ci sa gis-gis kon?
Man li ma gëm mooy ñi fi teg seen, ñi samp seen dënd wax ne bëgg nañoo jiite réew mi, le meilleur candidat, il s'appelle Ousmane Sonko. Loolu laa gëm.
Léegi coalition bu bees, xuma kuréel gu bees ngeen teg ne da ngeen bëgg ñu bàyyi prisonnier politique yi. Am na ñu yoon teg loxo, ñu nekk ci kaso bi jamono ji, ñoom waa ji Diagne ak ñeneen. Am na ñoom Cheikh Omar Diagne, nga xam ni ñoom ñooñu li tax ñu tëj leen kaso mooy génn àdduna imam Aliou Ndao ak kàddu yañ ca yëkkati. Ngeen ni ay prisonniers politiques lañu. Lu tax ngeen waxee noonu?
Waaw, ñun jàpp Babacar, ñooñu xëy na bokk nañ ci ñi gën a siiw, muy Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye, nga xam ne sunu coalition ñun lañ bokk, Coalition citoyenne le peuple. Ñun dañu jàpp ne ñoom dañ leen a jaay doole. Jaay doole bi weesuwul ñoom li ñu wax mooy lu Imam Ndao waxoon ci dundam. Man mii bokk naa benn émission ak Imam Ndao bi muy dund, mu ne bi muy nekk ci kaso bi dañ ko bundu xataal, dañ ko torturer. Moo ko waxal boppam te kenn woowu ko def ci enquête. Mu ni bi mu nekkee Saint-Louis, ca prison bu Saint-Louis, ñi ko daan seet si da daan wone sax ay mbuus yoo xam da ko doon teg di ànd vraiment weñ yi fa doon dee ci biir ak yooyu, mu leen di won ne lii xamul lu tax weñ yi di deewee nii te moom reyu leen. Beneen bi mooy yéreem di wow koŋ ba tout le temps da ko doon trempé ci ndox Génn ko, solaat ko, bala moo yàgg mu woowaat, mu woo garde yi leen lii xeeñ ci néeg bii ak tàngoor wi ci nekk ba nga xam dama sama yére yi toujours day wow, te su ma ko dugalaatee ci ndox mi solaat ko mu woowaat, ma koy mën a def lu mat 5 ba 6 yoon ci bis bi. Mu ne lii nañ ko seet. Mu ne moom foofa bu mu fa jógee yëg na ni wax dëgg Yàlla yaram sutante na. Bi mu paree mu ne tamit am na ci ay prison yoo xam, parce que dañ koo gis-gisee ci prison yu bari, mat na lu mu gàtt gàtt ñeenti prison. Mu ne benn prison bi également dañ ko fa doon teg ay laser ba nga xam ne moom daal yëg na ni daal ak ay bruit boo xam bu sew boo xam ne da doon dem ba dootul dégg, ñu koy torturer en prison. Moo ko waxal boom bi muy dund. Loolu la ñu rappelé Abdou Karim Gueye bi mu koy wax sax, imaam a ngi tëdd fii hôpital Fann déewagul.
Ñoom waxul loolu, dañ ne état moo ko rey.
Dama ni.
Loolu lañ wax.
Ñoom li ñu wax.
Non, dama ni Dame, xam nga tam non, Dame, attends, da nga ne yow sànq say wax day leer.
Mais parce que
Ñoom li leen wooloo dañ ne état moo rey imam Alioune Ndao.
Waaw, mais loolu dañoo yegg ca conclusion ba te imam moom da koo rafetal.
Est-ce que war nañ caa yegg? Est-ce que war est-ce que war ngaa est-ce que war ngaa mën a jël état jiiñ ko ne dafa faat doomu aadama ci loo xam ne amoo ci firnde?
Dañoo yegg ca conclusion la conséquence. Babacar, bàyyi ma rek ma wax. Dama ni Dama ni firnde yi mooy loolu imaam wax, parce que nit bu fekkente ni da ngaa dem Mais ay firnde la, parce que bu la nit ne man te li mu wax kenn ñëwu cee def benn enquête, parce que xam nañ li imaam Ndao di wax dëgg la.
Loolu du firnde, Dame. Est-ce que war nga dem ba ci conclusion ne état moo rey diw?
Mais dama ne la nit boo développé ba joxe les faits ni mu amee.
Dame, yaa ngi foyee sa xel, ah.
nga tirer ci conclusion.
Yaa ngi foyee sa xel.
Mais dañoo tirer conclusion par rapport à ce qui s'est passé. Donc loolu Loolu dama ne la loolu intellectuel loolu mooy rôle.
Mais yow intellectuel nga. Il faut qu'on soit honnête.
Non, yow man pour man Babacar, li ngay def nii moo dul honnêteté, c'est-à-dire moo ñoom ñu wax ni nii la demee, tirer ci une conséquence.
Ton raisonnement n'est pas scientifique.
Mais c'est un raisonnement très scientifique.
Ah.
C'est-à-dire que ñoom dañoo wax loo xam ni gëm nañ ni te ay mbokkam, mbokk Imam Ndao ñoo ko dëggal ni Imam Ndao bi mu génnee ci prison bi ci lañ sentir, parce que nit ku Yàlla mayoon kàttan la. Bi mu génnee ci prison bi lañ gis ni Imam Ndao mii avant muy dugg ci kaso bi ak bi mu génnee ci kaso bi wuute na torop. Ñoom ay mbokkam ñoo ko wax. Kon nag loolu la Abdou Karim Gueye wax ak Cheikh Omar Diagne, ñu jaay leen doole.
Waxuñ loolu, dañ ne état moo ko rey.
Mais état moo ko rey parce que ci loxo état la nekkoon.
Te nga bañ a yegg ba lañ laa jël si yow it.
Dama la man ku may jël si ñëwul jël si, parce que Macky Sall moom fi mu toll Dama ne la waa d'accord, loolu lépp sa xalaat la.
Fii lañ la garde à vue nga génn jeex.
Man au contraire, man Dame Mbodj bañ ma yàgg yàgg nañ maa garde à vue. Man ba may nekk élève lañ ma commencé woon garde à vue te mosuma génn ni parce que man damaa gëm ni réew mi jaay doole gi fi nekk, bu ñu la téyee garde à vue la wala ñu téye la teg ci kaso bi, mooy yow mi nekkal nga fi askan wi.
D'accord.
Gis nga liy dëgg daal mooy ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi leen parce que defuñu dara.
Léegi looloo leen di
C'est la même chose ak ñun jàpp ci force spéciale yi, ñoo ñu tuddee force spéciale alors que defuñu dara, ay envoi ay 25 000 ak 45 000 ak ay ku ci mel ni Pape Ousmane Seck ñu ne ko 60 000 nga envoyé, mais ay tappale.
Mais nguur gi du toog la teg loxo kenn ci lu léger quand même.
Non, dama ne yow comme dese ngaa xam nguuru président Macky Sall. Nguuru président Macky Sall jaay doole lañ fi nekk, nekkuñ fi leneen. Ku ñu yaakaar ne mën ngaa wax benn wax bu leen di yàqal wala benn jëf bu leen di yàqal, pare nañ pour tuumaal la, jaay la doole, tëj la ci kaso bi. Ci loolu la Macky Sall nekk depuis 2012.
Léegi am na lu ngeen nas ci ñaxtu. Marche bi kañ la ak fan la?
Marche bi daal li nu jàpp mooy vendredi incha Allah, ci bu ñu jullee Ba pare.
Vendredi ban?
Vendredi suba, waaw, 30 fan. Bu ñu jullee ajuma ba pare. Mais autorisation constitution moo na ko jox. Constitution Sénégal moo ne boo bëggee ñaxtu da ngay bind autorité préfectorale bi nga yëgal ko. Yëgal nañ ko. Non, waaw, mais dañ ko wax pour mu autoriser, parce que waxuñu ko pour mu autoriser ça, dañ koo wax pour mu encadrer ko. Ñun bind nañ ko, wax ko ne ko dañoo bëgg a def sunu marche place de l'Obélisque ba rond point BCEAO. Comme léegi mënatuñoo yegg RTS ndaxte foofu daa am ay travaux. Léegi marche yi mi ngi yem rond point BCEAO, foofu la ñuy yem, wax li ñu war a wax, ñu fësal li ñu sunu naqar. Bu ko defee préfet Dakar ñëw encadré ko su bëggee jàmm, su bëggul jàmm lu ci am.
Dina am mbooloo Ndax gars yi ñu ngi ci gàmmu gi jënd fourniture.
Am nañ ci yaakaar bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que écho yi ñu am Waaw, loolu moom dëgg la.
ak ceeb beeg diwlin bu seer bi.
C'est dommage que amuñu temps pour waxtaan ci yooyu nga fi junj, parce que nous sommes à une semaine de la rentrée. Nous sommes à une semaine de la rentrée te coow li bëri na. Jàngalekat yaa ngi jonkan.
Surtout ci classe yi.
Waxtu bi jeex na.
Jàngalekat yi, waaw, damay daaneel. Jàngalekat yaa ngi jonkan.
Ndax yaa ngi ci classe yi ba léegi?
S'il te plaît. Jàngalekat yaa ngi jonkan, surtout ñi ñuy tuddee les professeurs contractuels ak les METP ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les chargés de cours et les chargés de cours ak les mises en position de stage. Ñooñu nooral ñoo nar a andi vraiment les perturbations dans le système bu dee seen i problème saafara wuñ ko, parce que ñu ngi leen di jaay doole ci
Jërëjëf Dame Mbodj, jërëjëf Barth, jërëjëf Soxna Fati, ñu yendu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des